Boobulee la. Maintenant ñu daal di ñëw ci ponk par ponk par rapport ak waxtaan wi na mu tëddee woon ak ya nga xam te ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne ko ci yëkkati. Dafa bokk ci li nga xam te ne wax na si muy d'abord buñ ko dooree ci mbirum parti bi nga xam ne moo di parti politique wala boog parti bi di Pastef. Bokk na ca la mu wax mooy parti boobee moom moo ko daal di bâtir de ses propres mains. Mu ne parti boobu moom daanaka amee ak humilité la wax ne la ko waxee. Mu ne: «J'ai assisté à la création de PASTEF, je fais partie de ceux qui ont écrit les statuts et choisi les couleurs. La devise dont le don de soi pour la patrie vient de moi. Après le projet de fusion avec Taxawu Temm en 2019, je suis le seul qui a écrit les statuts du parti et le seul qui ait rédigé le règlement intérieur. J'ai initié et installé quasiment tous les mouvements de PASTEF à l'exception de celui des handicapés parce que j'étais en prison. Il n'existe un seul programme qui est réussi dans PASTEF sans passer par moi. Ce parti, je l'ai bâti de mes propres mains en toute humilité avec les patriotes.» Lii le président Bassirou Diomaye Faye wax. Bijou, vidéo bi, je pense que daal dina disponible. Bu fekkee ne mën nga ñu ko daal di baaxee, c'est juste quelques secondes, ñu daal di si ñëw vite fait la première vidéo, ñu ñëwaat si plateau bi, déglu la mu wax démb ca mbirum parti Pastef boobu ak création bi.
Ce parti, je l'ai bâti de ma main en toute humilité. Ma bokk ci ñi doon liggéeyaat les statuts. Ma nekk man képp ku doon bind statut yi. Ma defaat man kenn di bind le règlement intérieur. Maa def comité d'initiative ba installation. Man maa commencé woon le comité d'initiative. Man maa modéré journée boobu. Man la Yàlla dogal ñu nee ma: «Diomaye, defal la feuille de route.» Maa ko def man kese, maa ko présenté man kese. Man mii lañ tegoon ci sama loxo l'organisation de cette cérémonie de bout en bout. Ne devise boobu sax, le don de soi pour la patrie, ci man la ko Yàlla inspiré, ñu def ko ci parti bi. C'est moi qui l'ai fait. Loolu yëpp maa ko doon def. Ce parti, je l'ai bâti de ma main.
Lii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax démb par rapport ak parti boobu di Pastef, création ba ci yenn ci ay mbir yu bëri yoo xam te ne moom moo ko installé selon moom ci biir, waaye également règlement intérieur ba ak statut parti beeg yeneen texte yu bëri yoo xam te ne ci la parti bi di sukkandiku di dox ba yegg fi mu yegg. Nee na moom moo ko daal di bind ci ay loxom moom képp, waaye mu ne avec humilité. Bu fekkee ne attends, avant ñuy yegg ci kii bi, mën nañu déglu beneen vidéo bi nga xam te ne loolu la ci waxoon démb ak bërki démb. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ci loo xam te ne loolu la waxoon benn jour bi muy dalal ñi nga xam te ne di waa coalition Diomaye Président par rapport ak Ousmane Sonko ak la mu def ci ñoom, surtout parti bi nga xam te moo di Pastef. Laataa ñuy daal di ñëw ci njàngat li, Bijou, bu fekkee jàppandi na, mën nga ñu ñi woon également beneen vidéo bu gàtt bi nga xam te ni itam moom waxu na ci ba muy dalal coalition Diomaye.
Ousmane Sonko ci liggéey boobu, bu ñu amee des aptitudes yoo xamante ne tàggat nañu ci ba gën koo liggéey laata ñuy dugg ci politique, syndicalisme boobu la. Te ñuy jaar ci syndicalisme dugg ci politique xam nañ comment le syndicalisme prépare quelqu'un dans le champ politique. Kon loolu, Ousmane Sonko, lu bare li ngeen di gis ci man foofu la commencé, continuer ci biir Pastef ba Diomaye miy toog ci yéen ci tey. Ousmane Sonko ci liggéey boobu, bu ñu amee des aptitudes yoo xamante ne tàggat nañu ci ba gën koo liggéey laata ñuy dugg ci politique, syndicalisme boobu la. Te ñuy jaar ci syndicalisme dugg ci politique xam nañ comment le syndicalisme prépare quelqu'un dans le champ politique. Kon loolu, Ousmane Sonko, lu bare li ngeen di gis ci man foofu la commencé, continuer ci biir Pastef ba Diomaye miy toog ci yéen ci tey.
Voilà, mu ngi noonu, muy xëy na ñaari taxawaay yoo xam te ne mën nañ si daal di def ab taxaw seetlu, kàddu démb ak peut-être li nga xam te ne moom la ci wax daal di moom la ci wax tey par rapport ak contexte beeg yi ni mel. Daouda, buñ ci taxawee, lan nga mën a jàngat surtout ci parti bi nga xam ne di parti Pastef, création bi ak fa mu àgg tey ak lépp ak taxawaay bi nga xam te moom la wax ne moom la ci daal di taxaw?
Tey dama koy jëlee fu ëpp foofu par rapport ak ci parti bi. Mohamed, dafa am mbir moo xam ne lu doy waar te mooy nekk ci nit. Di nga nekk ak nit, nga nekk ci kër.
Mu teg la bët. Je dis bien, di nga nekk nit ci biir kër, mu teg la bët, wala ngay ànd ak nit mu teg la bët. Lépp loo am lu ne, bëgg na koo am. Dayoo boo bëgg am, boo am, bëgg na koo am. Te foo toll bëgg na koo am, mais moment bi muy nekk ak yow, yow doo xam ne teg na la bët. Pour que mu atteindre objectif am, da lay jege, di la bëccëgal, di la guddeel. Mais li muy bëgg mooy xool yow fa nga jaar ba am lenn li pour ëllëg mu jël ko. Diggante ñaari jëmm dama ko see seetlu par rapport ak ci langum politique bi. Mbir bi feeñ nag ci parti bi, du fii la tàmbalee, dafa tàmbalee ca impôt domaine. Wolof Njaay dane lu feeñ ci sëy nuyoo na ca ngoro ga, Dañ ko fayul.
nuyoo dañ ko fayul.
Jëmm dafa ñëw ci impôt et domaine, fekk fa ku ñuy wax Ousmane Sonko. Dayoo gi Ousmane Sonko bëgg na koo am, nan lay def? Dem jege ji Ousmane. Pour nga mel ni Ousmane, am dayooy Ousmane, boo ci amee doom, jaral na nga tuddee ko Ousmane pour am taxawaayu Ousmane Sonko. Mu nekk benn. Ñaareel, boo leen jógee foofu, da ngeen di ñëw ci parti. Tey parti bi mu ne, moom dayoo bi mu am, boo sañoon da nga koy am, mais pour nga am ko, foog nga jaamu ko par rapport ak ci ay bëgg-bëggam, mooy nga koy xëyal di ko bëccëgal. Man je me dis, ci politique, Bassirou réussir na kuwam. Ñaari choix la amoon, suñu borom dimbali ko, choix bi bu njëkk bi am. Man damaa jàpp ne boo xoolee jaar-jaar bi, li ñu lay wax mooy ñi nga xam ne nekk nañ ca parti ba, nekk membre fondateur yi, am ay bagages intellectuels. Boo xoolee tey ñooñu ñëpp nu ñu mënee arrière Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko def ko li nga xam ne moo di numéro 2 am ba fal ko. Loolu xam nga lu koy wane?
Lan?
Mooy dafa ñëw gañe ji confiance Ousmane Sonko. Mooy nit boo ko tuddee doom, nit boo koy xëyal di ko gontal, ngay dox ci ay bëgg-bëggam. Au moment où ngay dox ci ay bëgg-bëggam, benn jëmm ji dina yaakaar ne yow kat danga ko bëgg, danga sincère, li ngay def, li tax nga koy def da cee bokk ne dafa am loo leen bokk. Malheureusement, li ngay xëy di def suba ak ngoon, danga cee am objectif. Te objectif boobu nag, pour nga atteindre ko, foo nga jaamu ko pour mën a am, mooy gagner li nga xam ne moo di confiance am. Boo amee ba pare, nga toor a teg li nga xam ne mooy say acte. Moo tax boo xoolee politique, pourquoi pas Birame Souleye Diop, pourquoi pas Ayib, pourquoi pas keneen, pourquoi Bassirou? Xam lu mu réussir? Dafa def de telle sorte que mooy ñëw jege ji. Jege bi mooy di xam nga ñoom ñi ànd bëri nañ. Est-ce que dégg nga Birame tuddee na doom? Est-ce que dégg nga Abbas tuddee na doom? Est-ce que keneen tuddee na doom? Tey bu ñooñu nga xam ne tey peut-être ñoo la njëkk, peut-être ñoo la gën a jege mbir mi, mais tey teg nga acte yi tax gañe nga confiance nit. Te nit nag leen la, mooy fu mu la teg rek foofu nga koy teg. Moo tax ma ne bu ñu ko jëlee ci dundin, pour que mu réussir objectif am, def na de telle sorte que mooy gagner li nga xam ne moo di confiance Ousmane ci langum politique bi. Léegi nag dafa am ñaari choix ci langum politique. Da nga naan waa ji dinaa def de telle sorte que nekk ki nga xam ne moo di numéro 2 am. Boo déggee ñu ne la man maa tabax nangam, man maa tabax nangam, man maa defar nangam, man maa defar nangam. Xam nga lan la woon? Mooy ëllëg bu fi kilifa gi nekkul, mooy fépp foo xam ne daana fa jaar pour dem, yow yaa fay jaar. Léegi nag politique, ñaari choix. Bu ma déggee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaari choix yi la amoon.
Ban ak ban?
Benn bi da cee bokkoon, mooy na nekk le numéro 2.
Numéro 2 du parti.
Numéro 2 wu parti bi. Si nan bés bu ñu demoon ba Pastef, Ousmane Sonko nekkoon président, xam nga lu naroon xew? Bassirou day def de telle sorte que nekk numéro 2. Au moment où Ousmane Sonko ngi lijjanti langum politique bi, l'objectif bu Bassirou da cee waroon ne nan lay def pour téye li nga xam ne moo di parti bi, pour ëllëg mën a fallu bu fi Ousmane Sonko jógee.
Mënoon na sax nekk le président du parti, parce que
Nekk, merci beaucoup, nekk li nga xam ne moo di président wu parti bi. Waaye nekk ki nga xam ne ëllëg dafay téye appareil bi, te boobaa Dafay am benn séparation buy am entre Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo di parti bi. Moom da ciy jéem a préparer pour mën a ñëw. Pour que moom mu réussir woon objectif am ci politique, du woon mandat bi daal di bu Ousmane Sonko yoroon, moom mu def de telle sorte que yor li nga xam ne moo di parti ba. Léegi li nekk di feeñ jamono gii mooy calcul bi nga xam ne moom la ñu tegoon, mooy bu Ousmane faloo nan lay téye appareil ba. Moo tax ginnaaw gi nga xam ne Macky Sall ñëw na déjouer li nga xam ne moo di carte gi, si lañ ko tànn. Léegi nag li waroon nekk politique am bu mu Ousmane Sonko falu woon, loolu moo la nekk di ko def fi ñu toll nii. Moo tax foog nga comprendre, nit mën na la jege.
Fekk sori na la.
Nit mën na la jege.
Waaw, wala fekk.
Da nga gis ko teg entreprise, teg société wala teg dara. Nga gis kenn koo xam ne da lay jege suba ngoon, xam nga lu muy xool?
Lan?
Mooy yow fan nga jaar pour am lii, moom mu jaar fa pour mu am. Te nag pour que mu am ko, foog mu jege la. Pour mu jege la, xam yoon bi, après pour sànni la ne pour doxal li nga xam ne moo di objectif am. Maintenant boo leen déggee par rapport rek muy ñëw ci mbirum parti bi. Man maa def lii. Man maa def lii, man maa def lii. Xam nga lan la woon? Moo di yow sa rôle mooy lii. Yow secrétaire nga, la nga war a def moom nga war a def. Te danga ko war a def, nga bëgg ko mu bañ. Et foog mu bàyyi xel leen moom li mu def. Abdourahmane Diouf def na ko, te li Ousmane am Abdourahmane Diouf amu ko. Et pourquoi nit yi war a taxaw par rapport ci question bi, man maa def nangam ci parti, man maa def nangam ci parti bi? Xam nga pour lan la?
Waaw.
Mooy Ousmane lu mu mérito am tey ci parti bi, moom da ko war a am. Lu Ousmane am ci parti bi, moom da ko war a am. Maintenant, lan mooy objectifu parti bi? Foofu la wax ji nekkee. Moo tax ma ne la objectif am bu njëkk coalition bi la woon, raté na ko. Léegi objectif am ñaareel bi mooy parti bii di Pastef. Léegi nag appareil wu Pastef la bëggoon jël. Pour mu jëloon appareil wu Pastef, Sonko dafa war a nekk Jomaay, Jomaay nekk Sonko, 2028 2029 ñu njuuj Ousmane boobu jàllul.
D'accord.
Léegi ban mooy nekk di jàll mooy bu Ousmane faloon ba pare, moom mu jël appareil ba, nan lay mën a ñëwaatee pour que nekkoon le numéro 2 wu Pastef.
Ok, le numéro 2.
Ca bu Ousmane falu woon.
Waaw.
Bu Ousmane falu woon.
Parce que boobaa Ousmane da doon bàyyi parti bi.
Bu mu téye parti Léegi nag bu Ousmane falu woon, ni mu waroon doxalee parti ba, moom dafa falu, calculam bu njëkk jàllul, loolu na nekk fi ñu toll di ko jëmmal.
moo nekkoon président ba.
Léegi seen objectif dafay nekk ñaar. Et répété woon naa ko la fois passée et je pense que juumuma si. Tey seen objectif da di nañu jël parti bi di Pastef. Mais Ousmane def na de telle sorte que ñoom mënuñoo jël appareil wu Pastef. Benn kon calcul boobu jeex na. Léegi dañuy am deuxième calcul. Deuxième pas bu ñuy teg. Pas boobu nag, pour que Bassirou Diomaye Diakhar Faye réussir ko, dafa soxla ay nit ñoo xam ne dañu doon nekk ci mission gi ni mel. Te loolu foog nga am trois personnes.
Ban ak kan ak kan?
Da ngay am exemple ko mel ni Baro. Génnoon na am nu mu waxee. Génn bi Baro waxoon, da cee bokkoon patriote yi am na nu ñu ko xoolee. Mais taxul ne malgré sortie bi doxalinu Pastef ak Ousmane wute na ko, mais chaque week-end dafa waroon dem. Pourquoi mu doon dem chaque week-end? L'objectif c'était que mooy nañu def de telle sorte que mooy les patriotes cokkas ko. Mu dund injustice ci biir parti bi. Bu dundoon injustice ci parti bi ba pare, moom dafa waroon ñëw ci théorie wu kan mooy di bu aljuma. Moom lan la xalaat? Dane parti bi, maanaam depuis que bi fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jógee ba tey, parti ba doxatul.
Namm na ko.
Pourquoi parti ba namm na ko? Mooy tey Bassirou Diomaye moom mooy sookulu parti bi. Et que pour ñu wax ne Bassirou Diomaye bi mu demee ba tey parti ba doxatul, foogoon ñu def la de telle sorte que ñu jéem a créer crise ci biir parti bi. Pour que crise boobu am, foog ñu jaaree ko ci ñaar. Mooy le militant 25e heure, foog ñu ne discipliné wul. Beneen bi, foog ñi nga xam ne ñoom ñoo nattee seen bopp ne ñoom ñooy parti bi, lay cadre, foog ñu dund li nga xam ne moo di injustice. Maintenant Baro nga yebal mu dem.
Patriotes yi am lu ñu ko wax. Aljuma ñëw def ban théorie? Aljuma bu ñëwee, théorie bi muy andi moo di kat danaan à l'heure actuelle parti bii di Pastef doxul, parce que li ñu xamee woon parti ba nekkatul di am, discipline amu ca.
Discipline du parti.
Dañu naan la fi ñu toll nii, parti bi namm na ki nga xam ne moo di Bassirou. Léegi nag li nga xam ne moo nekkoon mission wu Baro, nekkoon mission wu Aljuma, jàppal ne démb moom la Bassirou ñëw matale. Moo tax démb ak barki démb ma la doon wax naan la naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci bu mag bi la ko jëlee. Maintenant Bassirou moom mooy ñëw ne leen man maay lépp, donc bi ma jógee ba tey fépp yëngatu na. Dans ce cas, pour que parti boobu mën a teguwaat, man la di Bassirou. Mooy donc parti bii di Pastef foog mu ñëwaat, mën ko téewaat sama loxo pour mu mën a dem. Léegi nag pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a matale li ni mel, foog ñu jël yenn ci ay patriotes monter leen si ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Contre moom.
Contre Ousmane. Foofu xam lu ñu ci jublu?
Lan si?
Dañuy natable par rapport ak si li nga xam ne moo di dooley Ousmane Sonko. Léegi jamono jii, lan moo nekkaat seen beneen mission bii la?
Lan si?
Li nekk seen mission muy diviser pour mieux Régner.
Pour mieux régner.
Objectif da ciy bokkaat mooy nan la ñuy def ba créer li nga xam ne moo di Pastef authentique. Si nan bu ñu defee de telle sorte que mooy parti bi nga xam ne bëgg nañ koo téye amul. Bu ñu bëggee tey Pastef boobu ne Bassirou Diomaye yow yaay doxal, amul. Xam nga lu ñuy wax? Ñoom ñooy ay cadre Pastef, ñoom ñoo tabax li nga xam ne moo di parti bi.
Moo di parti.
Dans ce cas dañ naan ne ñoom duñu nangu suba ma Samba ak ma Demba di yor li nga xam ne moo di parti ba. Moo tax ngay dégg mu naan maa ngi woo bépp patriote, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di woo, xam nga ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéenee àndal, ñoom la fas yéenee àndal pour que ëllëg ñu jéem a xaaj parti bi. Léegi nag ñooñu ñëpp seen argument da ciy bokk lenn. Ousmane daa jël parti bi di ko yóbbu fu mu fu ko neexee. Les militants 25e heure yoon ba ñu jël nekkul bu baax pour parti bi. Ñoom dañu naan dañuy jëli ji li ñu moom. Boo leen laajee dañuy jëli ji li ñu moom, xam nga lu ñu wax? Mooy suñu parti duñu ko bàyyi ak ñi ko yor. Xam nga lu tax? Parce que parti boobu la ñu bëgg moo di préparer en 2029 ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow yaay am ñaareelu mandat. Moo tax démb sorte bi da cee nekkoon ci parti ba. Moo tax yii dafay amaat. Baro dina génnaat dem seen ndaje.
Nañ ko xaar ko.
Non, dafay génnaat dem seen ndaje. L'objectif mooy cokkaas les patriotes, patriotes yi tontu, ñu tegaat ban théorie kat ne fi ñu toll nii parti bi dafa am li nga xam ne moo di crise. Léegi nag suba, au delà si Baro, au delà si Aljuma, au delà si Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les personnes yi nga xam ne ñoo bokk ca Pastef booba tey génnuñu, Bassirou tijjil na leen porte boo xam ne ñoom ñooy tàmbalee génn, mooy ñiy làqatu woon. Ñooñu nag pour ñu làqatu, pour ñu génn, fu ñu koy waxee fii la ñu jëm.
Maintenant ñu assumé wu.
Non, fii la ñu jëm. Xoolal, ñooñu dañuy yor argument wu Benno Bokk Yaakaar. Je répète et damay wax.
Ban si? Allez-y.
Bépp leaderu Pastef boo dégg mu ne la waa patriote dañ may sa patriote yi dañ may saaga.
Saaga.
Patriote yi dañ may saaga. Xam nga lu mu ci jublu?
Man lan?
Dem ci ñi nga xam ne ñoo jukk ëllëg pour jëli ji seen yoon bopp. Je dis bien et je répète. Képp ku naan la li ma liggéey ci parti bi bëri na, te moment bi may dégg liggéey moo gën a metti, tey ñoo ngi may saaga, xaare ko suba ca Jomaay. Képp kuy jug ne suñu parti doxalin gi mu jël ni baaxul, jàppal ne xaari ko ca Jomaay. Ku naan la fi ñu toll ni parti bi kuy insister par rapport ak ci crise, xaaree ko ca parti ba. Léegi nag ñoom ñëpp benn problème la ñu am te la ñu bëggoon moo amul. Xam nga lan la mu xabet?
Lan si?
Ousmane teel na comprendre lan mooy seen enjeu: sécuriser li nga xam ne moo di partem, am fu mu jëme ji. Léegi nag Bassirou dafa am beneen challenge bu mu lancé.
Ban si?
Foofu nag pour dooleel seen coalition moo tax ñuy ñëw.
Jomaay.
Waaw. Mooy théorie Aljuma, mooy théorie Bassirou Diomaye ak ki nga xam ne moo di Baro. Dañu ne la est-ce que Ousmane mën na joxañati ba tey ñuy
Voilà, ñuy topp.
Ñuy topp. Mu nekk benn. Si yoon boobu la Bassirou ñëw, moo tax mu naan la ñun soxla woon nañ fi 500 000 Membre.
Ñu amuñ sax plus de 100 000.
Amuñu sax li nga xam ne moo di 100 000. Xam nga foofu lu ñuy nattee?
Waaw.
Dañuy ñëw di natt ne fi ñu toll nii Ousmane mënatul fale. Ñaareel, xam nga lu ñu ci wax? Mooy parti bi di Pastef mënatul dem. Foog ñu ànd li nga xam ne moo di ci coalition. Maintenant nag c'est facile. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu mu fàtte mooy ña ko fal dañoo bëri te amuñu carte membre Pastef. Léegi nag fi ñu toll nii da leen ko yombal.
Maanaam Sympathisant yi.
Léegi nag réponse Pastef ci politique jamono gi ñu toll ni benn la war a ne.
Waaye muy ban?
Benn la war a ne. Te woo na leen ca. Réponse politique gu Pastef à l'heure actuelle da ciy bokk leen, xam nga mooy lan?
Lan?
Carte membre yi génn.
Ñu jaay ko.
Lancé na leen li nga xam ne moo di défi.
Placement.
Lancé na leen défi. Ngeen réussir li nga xam ne moo di défi bi. Léegi nag pour gàttal wax la ko. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Appareil gi ni mel la ñu soxla bu Pastef mënuñu koo am. Ousmane dina ko tëggee noo xam ne Pastef, et je dis bien et encore une fois, dama koy wax saa su ne. Dañuy jóge ji ci Pastef, dañuy dem ci Sonko yis. Dañuy jóge ci Pastef, dañuy dem ci Sonko yis. Parce que les patriotes ñoom xam nga lu ñuy gëm. Ñoom xam nga lu ñuy gëm. Ñi nga xam ne ñooy cadre yi, xam nga lu ñuy gëm. Bassirou la ñu fal, dafa war a am deuxième mandat, nañ ko accompagner ji. Loolu nag ñoom seen objectif mooy fan la ñu jaar ba Ousmane bañ a falu ji en 2029. Léegi Ousmane Sonko li mu nekk di tabax nii, les un million yooyu, du 1 million wu Pastef, ce sont des Sonkoïstes. Xam nga ñooy réponse politique bi. Bu Bassirou Diom, réponse politique bu Bassirou mooy ñëw. Tu sais que Bassirou dane la bëggoon nañ 500 000, amuñu 100 000. Léegi nag Ousmane Sonko dafa war a ñëw wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko: pourtant 2 millions ñoo la fal, 2 millions yooyu ay sonkoïstes lañ. Pour que ñooñu nga xam ne ay sonkoïstes lañ, mooy ñu jaay carte membre yi. Di nga am carte membre bi, nga nekk patriote, mais da ngay dépasser dimension patriote, da ngaa war a nekk ab sonkoïste. Parce que ëllëg xëccoo bi fa lay ne. Da nga dégg ñu naan la teel parti bi, ngeen bàyyi ñoo Sonko. Sans Sonko parti bi du dara.
Bi du dara.
Léegi ñoom li ñu bëgg mooy utiliser parti bi, utiliser Ousmane Sonko, utiliser les patriotes pour jox waa ji deuxième mandat. Léegi seen première da cee bokkoon mooy na ndaw ñi am discipline. Parce que na nekk ñoo xam ne dañuy xool lu Bassirou bëgg ñu defal ko ko. Beneen bi lu ñu bëggoon mooy moom fu mu jaar nit yi ànd ak moom. Léegi wax ji mooy dañuy def le tout pour wax ne Ousmane nekkatul ku légitime. Lu ñuy wax mooy Ousmane mënatul fale. Lu ñuy wax mooy fi ñu toll ni Pastef la mu mënoon mënatu ko, te def de telle sorte que mooy Pastef am na crise. Moo tax les patriotes, bépp ndaje boo leen di def week-end yi nga xam ne moo ca ne, góorgóorlu leen ba bii nii bu coo am, suñ leen cookaasee bu mu am, te dañuy ñëwaat.
Ok, maanaam bu leen tontu yenn coups yi.
Ëllëg ci politique Diomaye si ñaari la yaakaar pour ñu dem ci beneen. Xam lu mu jublu? Mooy xam na ne appareil wu Pastef mënul si moom, maanaam mënu koo am. Xam nga luy objectif am?
Lan?
Am dara si coalition Diomaye, am dara si yenn leaderu Pastef yi. Looloo tax Amadou Ba naan la bépp leaderu Pastef bu dem nga foog ne ndaw dina la topp, naxal sa bopp. Léegi Diomaye objectif am mooy na am coalition am bi xaaj Pastef, parce que Pastef a leen di jommal. Léegi objectif yi ñu tas Pastef en deux. Xëccoo am fa. Bu ñu amee Pastef xaaj ko en deux, am luñ ci téye, léegi dem te ñi nga xam ne ñoo di kujje gi am luñ fa jële ji pour boole ko pour mën a renverser li nga xam ne moo di maanaam résultat yi. Maintenant challenge bi da ciy bokk ñaar. Ëllëg pour éliminer Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci politique, faut que Pastef def de telle sorte que mu gën a structuré wu, am résultat yoo xam ne waru mësu ko woon am. Parce que si jamais ëllëg ñu ne li Pastef amoon ci pourcentage wàññeeku na, foofu nag la ñuy ñëw gën a dooleel ne leen gis nga lii lañ doon wax, li war tax ñu war a ànd coalition. Xam luñ ciy jublu? Ousmane mënatul joxoñati, Pastef rek mënatul gañe. Waaye fi ñu koy jeexalee ëllëg nga bàyyiwaat sa xel mooy ñaari parti la ñu bëgg. Te ñenn ñi génn nañu. Ñenn ñi génn nañu, ñett ñeek ñeent ñi génn nañu. Léegi leader yi war a génn yëpp foog ñu jéem a dund injustice. Te pour ñu dundaat injustice, foog ñu utiliser terme kuluna yi. Je répète encore une fois. Ñi war a génn ji ànd ak ëllëg Jomaay wala ñi nga xam ne foog nañ ne ñooy ànd ca parti ba. Terme kuluna yu ñu utiliser, xam nga mooy lan? Ndaw Pastef baaxuñu, ndaw Pastef dañoo yaruñu, ndaw Pastef dañuy saaga, ndaw Pastef amuñu dara respect ci kenn.
Léegi ñoom xam luñ ci jublu. Ñooy ñun ñooy parti bi mën ñu cee def lu ni mel tey ji dund injustice, parce que loolu la ñu war a sukkandiku pour daw génn. Lii nag mooy objectif bi. La fekk Bassirou naan man maay nangam, man maay nangam. Dafa bëgg a wax ne parti bi yamul si Ousmane. Dafa bëgg a wax ne moom ak i gaayam kaay la ñu jël suñu responsabilité. Lañ ca bëgg a wax mooy bu ñu bàyyeeg parti bi ak ñi nga xam ne moo di les militants 25e heure. Luñ ciy jublu mooy ëllëg nañu tas parti bi def ko deux. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, loolu benn ponk la woon ci waxtaan wi nga xam te ne moo amoon démb, waaye ba tey dañuy des ci waxtaan woo parce que bëri na ci ay ponk yoo xam te ne incha Allah dañ ciy daal di ñëw. Jaajëfal leen bu baax, surtout également ngeen di partager tey aimer itam bu baax a baax jotaay bi le boole ci pour ñi nga xam te ne abonné guñu également ngeen abonné wu ci chaîne bi. Ci waxtaan woowu la ñuy des ba tey ak.